أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu yeggale fi ñu yemoon ci saar wi di suuratul Maa'ida, fi borom bi tabaraka wa taala di waxe ni: jacala allahu alkacbata albayta alxaraama qiyaaman linnaas. Ginnaaw bi ñu Yàlla leeralee atte yi nga xam ne moo aju ci ngiñ ak atteb li nga xam ne mooy sàngara ak carte ak ya nga xam ne yooyu la nirool, mu boole leen, leeral ñu li nga xam ne moo aju ci li mu tere ko armal ci am rëbb. Borom bi tabaraka wa taala nag, bu tuddee armal rek, xel yi dana dem ca Kaaba ga. Ku tudd armal rek, xel yépp dana dem ca Kaaba ga. Borom bi tabaraka wa taala daal di tudd Kaaba ga, ne jacala allahu alkaabata albayta alxaraama qiyaaman linnaas. Balay loolu, ñoo ngi ñaan bépp jullit boo xamante ne bëgg na faa dem rek, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu, nga def sa farata. Borom bi tabaraka wa taala ni: jacala allahu alkaabata albayta alxaraama qiyaaman linnaas. Jacala allahu, Yàlla def na, alkaabata, Kaaba ga nga xamante ne mooy albayt alxaraama, mooy néegu Yàlla ba nga xam ne da ko wormaal, kenn du fa def naka sudul noonu. Yàlla def na Kaaba googu qiyaaman linnaas, muy jubbanti ak a taxawal mbiri nit ñi ci diine ak mbiri nit ñi ci àdduna. Kaaba gi, Yàlla dafa def mu nekk béréb boo xamante ne mooy néegu Yàlla bi nga xam ne képp kuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne chartal nañ ca jublu penk wala ñu sopp ko, ca Kaaba googu ngay jublu. Mu bokk ca julli juróom bii ñu doon def léegi. Kon leer na, Kaaba gi moom leer na Yàlla ni mu ko defee béréb boo xamante ne dafa bokk ci liy jubbanti ak a taxawal diine nit ñi. Maanaam nit ki diineem du wér fii julliwul jublu ca Kaaba ga. Kon Yàlla def na ko mu nekk loo xamante ne day yéwénal diine nit ñi, maanaam dafa bokk ci li nit ñi di jaamoo Yàlla mooy jublu Kaaba ga ak di ko wër ci aj ak di ko wër ci umra. Kon taxawaayu Kaaba gi ci diine, wala boog wàccuwaay bi mu am ci diine, bu leer nàññ la. Waaye nag ban wàccuwaay la am ci àdduna? Maanaam nan lay yéwénale àddunay nit ñi, di leen joxum koom? Ñoom waa Màkka xam nañ ko. Tey bokk na ci facteur de développement yi gën a rëy yi nga xam ne dëkk boobee am na ko, mooy nit ñi jublu guñ koy jublu ci aj ak umra. Lañ fay dugal ci alal kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek xam nu mu toll. Ña dëkk ca dëkk ba di jariñu ci gan ña fay ñëw ci wàllu koom, kenn xamul nu mu toll. Waaye ñiy jóge ci réew yi yépp di organiser aj ak umra, di ca amum koom, kenn xamul nu mu toll. Waaye ñi nga xamante ne dañuy nekk ay commerçant di jóge fu ne ci àdduna bi di dem Makka ngir aj wala ngir umra, waaye ngir commerçale, ndax loolu diine maye na ko. Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum la Yàlla wax ba muy leeral aj. Nee na bu ngeen di aj ak bu ngeen di umra, aleykum salaam wa rahmatullah, bu ngeen di aj ak bu ngeen di umra, aayul, Yàlla terewu leen ngeen di fàgguwaale, di wutaale am koom. Commerçant yi jógee ci àdduna bi yépp ànd ak ujaaj yi dem aji, ngir buñ demee mën a commerçale, kenn xamul nu mu toll, ak lañ cay gañe ci alal kenn xamul nu, Yàlla rek xam nu mu toll. Kon Yàlla dafa def Kaaba ge mu nekk béréb boo xamante ne day yéwénal wàllu diine, waaye day yéwénal it wàllu àdduna. Moo tax borom bi tabaraka wa taala lu mu wax: awalam nu defaluñ leen baladan xaamiran aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay, yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Nee na defal naa leen ab dëkk boo xam ne dëkk la bu am sécurité, muy Makka, nga xam ne fa la Kaaba gi ne, waaye mboolem luy meññeent mu am ci àdduna danañ ko buub andil leen ko. Moo tax Makka boo fa demee, muy heure sedd, muy heure tàngaay, fruits yépp nga fay fekk. Fruits yi nga xamante ne mooy ñor heure seddaay, boo fa demee tàngaay da nga ko fa fekk.
Fruits yi nga xamante ne mooy ñor heure seddaay, boo fa demee heure tàngaay da nga ko fa fekk, ak contraire bi. Kon ñooñu Yàlla defal na leen xéewal gu rëy ngir kaaba googu, wërsëg woowu borom bi tabaraka wa taala wërsëgal leen ko. Kon kaaba gi Yàlla def na ko muy yéwénal diine nit ñi, waaye di nekk sabab ci yéwénal seen mbiri àddunaatim. Moo tax sunu maam Ibrahim ba muy ñaan dafa ñaanaloon waa dëkk booba ne leen warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil axir. Na nga wërsëgal ñi nga xamante ne ñooy waa dëkk boobu ñu am mboolem xeeti meññeent yi, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ci ñoom. Moo tax kon kaaba gi noonu la ko Yàlla def, mu nekk qiyaaman linnaasi, di taxawal ak a jubbantee ka yéwénal mbiri nit ñi ci wàllu diine ak mbiri nit ñi ci wàllu àdduna. Wa shahr al xaraama, naka noonu weer wi nga xamante ne, weer yi nga xamante ne mooy al ashhurul xurum, Yàlla da koo def mu nekk loo xam ne day yéwénal mbiri nit ñi ci wàllu àdduna ak ci wàllu diine. Ci wàllu diine lu leer la, waaye ci wàllu àdduna itam dañ cee araamal ñuy xeex, nga xamante ne kenn du ci xeex. Muy ñeenti weer yi nga xamante ne mooy al ashhurul xurum, kenn du ci xeex. Mu bokk ci weer yooyu li nga xamante ne mooy weeru dul qaada ak weeru dul xijja ak weeru muharram ak weeru rajab. Muy ñeenti weer yoo xamante ne mooy al ashhurul xurum, daganul nit di ci xeex. Wal hadiya, Yàlla dafay def it hadiyu yi nga xamante ne moom ngeen di rey bu ngeen di aj, hadiyu yi ngeen di rey bu ngeen di aj, hadiyu yooyu dama koo def mu nekk loo xam ne day yéwénal li nga xamante ne mooy seen mbiru diine ak seen mbiru àdduna. Seen mbiru diine nan la koy yéwénale? Ndax da ngeen koy rey di ko jaamoo Yàlla, ndax rendi dafa bokk ci li nit ki di def di ko jaamoo Yàlla. Moo tax Yàlla ci alquran mu ne fa salli li rabbika wanhar, fa salli na nga julli li rabbika ñeel sa borom, wanhar na nga rendi li rabbika ñeel sa borom. Kon rendi jaamu Yàlla la. Hadiyu yooyu nga xamante ne dañ koy jiital yóbbu Kaaba ga, yóbbu Makka ngir di ko fa reyee di ko jaamoo Yàlla, kooku day yéwénal wàllu diine. Wal qalaida, ak li nga xamante ne mooy hadiyu yi nga xam ne dañ koo xàmmiku. Ndax bu njëkk boo daan jiital sa jur, nga xam ne jur gi boo nee hadiyu la, dafa am xàmmiku boo ciy def. Xàmmiku boobu nga ciy def, même ñi nga xamante ne ay addu kalpe lañ, buñ gisoon jur googu ci àll bi wala am ku leen jiital ñu ñëw bëgg koo nangu, buñ gisee xàmmiku yooyu ñu ne lii ca Kaaba ga la jëm, dañ ko wormaal duñ ko laal, dañ ko wormaal duñ ko laal. Moo tax gis nga loola ma nga leen di jox sécurité, di sécuriser seen alal ba nga xamante ne dana yegg fa mu jëm. Dhalika, Yàlla nee na loo noonu yi ma def kaaba gi muy yéwénal mbiru diine nit ñi ak seen mbiri àdduna, li taalamu, ngir ngeen xam ne anna Allaha, naka Yàlla, yaalamu, xam na, maa fi samawaati, li nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi l ardi, ak li nekk ci suufi juróom-ñaar. Mu teg ca ni wa anna Allaha, naka Yàlla it, alimun, aji xam la, bi kulli shay, ci lépp. Xam-xamu Yàlla bu matale bii lu mu war a jural jullit bi mooy da ko war a jural fuglu. Mbokk yi, melokaani sunu boroom, ku bëgg a ragal Yàlla dee ko bàyyi xel. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala lu mu indi ci ay atte rek da koy jeexeele ay melokaanam yoo xamante ne bu ko nit ki bàyyee xel dana def ndigal ya, dana bàyyi tere ya. Mbokk yi, nit koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel xam-xamu Yàlla ci lépp looy def ak lépp looy wax ak lépp loo fas, loolu lan la lay jural? Da lay jural nga bàyyi xel sa boroom ci fuglu ba am na njaaxum yu baree bari yoo xam ne doo ci dugg. Ndax lan? Ndax bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ne lii de moo ko defee moom Yàlla nga koy xam. Xam-xamu Yàlla boobu feeg yaa ngi koy teewlu ci yow ne Yàlla dara wump ko, yu baree bari doo ci dugg. Da lay jural ak ragal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Nee na ñii ragal Yàlla dëgg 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 ragal ci nit ñi mooy boroom xam-xam yi. Lu tax loolu? Ndax boroom xam-xam yi ñoo gën a xam Yàlla, ñoo gën a xam Yàlla ci jëmmam ja ne nuroowul ak dara, ñoo gën a xam Yàlla ci jëfam ya ne kenn jëful li Yàlla di jëf, kenn deful li Yàlla def. Kan moo bind mbindeef yi? Yàlla dong. Kan moo leen di wërsëgal? Yàlla dong. Kan moo leen di rey bu dee ñëwee? Yàlla dong. Kan moo leen di dekkal bu dekki jotee? Yàlla dong. Kan moo yor mbiri jaam yi? Wa yudabbirul amr, di ko manipuler. Bu ko neexee mu ngelaw, bu ko neexee mu téye ngelaw li, bu ko neexee mu taw, bu ko neexee mu téye taw bi mu bekkoor, bu ko neexee mu ta naaj, bu ko neexee mu niis, bu ko neexee mu tàng, bu ko neexee mu sedd. Nit ñi Ku ci ne yow ci sa jëmmi bopp sax moomoo sa jëmmi bopp. Bu neexee Yàlla nga feebar, bu ko neexee nga wér, bu ko neexee nga continuer dund, bu ko neexee saa yu ko neexee nga faatu, bu ko neexee nga xiif, bu ko neexee nga lekk ba suur. Loolu lépp borom bi tabaraka wa taala moo koy doxal ci jaam ñi. Kenn doxalu la ko sa bopp. Mbokk yi, ku doon doxalal sa mbiri bopp sa bopp, kon doo manqué dara, doo tawat dara, kon da ngay wér, li loo bëgg da nga koy am, loo bëgg a dund da nga koy dund, loo soxla da nga koy am. Mais mbir yi doxewul noonu, Yàlla moo yor mbir yi ci loxoom di ko doxal. Léegi nag boroom xam-xam bi nga xamante ne moo xamee noonu Yàlla, kooku day ragal Yàlla. Waaye xam Yàlla ci ay melokaanam, comme ni ñu ko waxee ne Yàlla mooy ki nga xam ne dafa xam lépp. Yow boroom xam-xam bi boo xamee ne Yàlla daa xam lépp, kon lu mu la war a jural? Nga xam ne kon man kat lu may def ak lu may wax war naa koo seet, ndax Yàlla xam na ko. Yàlla day gis lépp, kon wurumaa gis ci loo xamante ne moom gërëmu ko, ndax bu ëllëgee fa muy jaar ak man. Yàlla day dégg lépp, kon sama làmmiñ wi lu ma ciy génnee na doon lu Yàlla gërëm. Lu dul loolu bu ëllëgee dana ma ci àtte. Borom bi tabaraka wa taala moo man lépp, dara tawu ko, kon aajo ju ma am moom laa koy gaaral. Kon boroom xam-xam yi ñoo xam Yàlla xam-xam bu wér, moo tax ñoo gën a ragal Yàlla ñëpp. Moo tax melokaanu sunu borom bii mu ñu jàngal tey muy xam-xam bi, Yàlla xam lépp, kooku li mu ñu war a jural mooy fuglu, mooy ragal borom bi tabaraka wa taala, ndax lépp lu ñu nekk ma nga ca, ma nga ko xam moom Yàlla. Moo xam lu ñu fas ci sunu xol la waxuñu ko, waaye lu ñuy wax ci sunuy làmmiñ ak lu ñuy jëf ci sunuy cër, Yàlla xam na ko. I'lamu, Yàlla ngi wax ak nit ñi, nee na i'lamu, xam leen ni anna Allaha, naka Yàlla, shadidul iqaabi, ku tar mbugal la, Yàlla ku tar mbugal la. Wa anna Allaha, naka Yàlla, gafurur rahim, waaye yërmandaa kon la, njéggalaa kon la, ku mën a jéggalale, ku bari yërmande la moom Yàlla. Xoolal Yàlla équilibre bii nga xamante ne moom la am ci ay melokaanam. Dafa tar mbugal lool ci koo xam ne dafa lànk du mooyu ay ndigalam ak di xët ay ndigalam, di def ay tereem. Waaye dafa yërëm lool koo xam ne daw si na wuti ko moom Yàlla, di sàkku ngërëmam, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Njéggalaa kon la ci képp koo xam ne tàbbi na ci bàkkaar ci ak càggante, gannaaw ga mu daw wuti Yàlla tuub, Yàlla da koy jéggal. Kon borom bi tabaraka wa taala mi ngi noonu, jaamam ñi ku ci nekk am na ci melokaanam yi yoo xamante ne moo dëppoog jaam yooyee. Shadidul iqab, Yàlla dafa tar mbugal ci kan? Ci ñi nga xam ne dañoo lànk féttéerlu wan gannaaw ndigalam. Gafurun rahim, ku bari njéggal la, ku bari yërmande la ci jaamam ñi nga xamante ne dañ ko nangul, wala bu ñu juumee daw tuub mu jéggal leen. Kon borom bi tabaraka wa taala mooy ki mel nii, kenn melul nii ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Ma ala rasuli illa al balaag. Lii nga xamante ne nag mooy atte yi Yàlla doon leeral ak xabaar yi nga xamante ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala doon jox ci moom ci jëmmi boppam, ay melokaanam ak ay jëfam. Na ngeen xam ne yonent Yàlla bi moom la Yàlla yónni ngir mu jottali leen ko. Bu ngeen ko jëfee seen bopp ngeen ko defal, Yàlla dana leen fay yiw. Waaye ku ko wan gannaaw bu mu yedd kenn ku dul boppam. Yonent bi moom li ko war mooy mu jottali rek. Maa ala rasuli, warul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam illa al balaagu, lu dul jottali képp, lii képp moo ko war. Waaye ndax gaañi bu leen jottalee danañ nangu wala duñ nangu, loolu du responsabilité yonent alayhi salaatu wassalaam. Waaye naka noonu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo donn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam, ñoom it lii dong moo leen war, mooy jottali li yonent bi jottali woon, buñ ca yokk buñ ca wàññi. Buñ ko jottalee ba noppi, ndax nit ñi danañ ko toppam duñ ko topp, loolu seen yoon newu ci. Ñoom seen jaan wàcc na bu ñu jottalee li nga xamante ne moom lañ jot mu tukkee ci Yàlla ci alquran, mu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu doon leerale alquran. Loolooy diine, nañ ko jottali. Buñ ko jottalee ba pare seen jaan wàcc na, bu nit ña toppee baax na, loolu la leen Yàlla sant. Buñ lànkee ñoom la Yàlla di duma, waaye yow boroom xam-xam bi sa jaan wàcc na. Wallahu Yàlla yaalamu, xam na. Booy jàng laa yi da ngay tiit Yàlla ni muy baamtoo xam-xamam bi mu xam lépp, da ngay tiit ci xam-xam bi mu xam lépp. Waaye xoola fii Yàlla li mu xam lu mu doon. Yàlla, wallahu Yàlla yaalamu, xam na maa tubduuna, li ngeen feeñal, wa maa taktumuuna, ak li ngeen nëbb. Allahu akbar. Lii li mu war a jural nit ki mooy man day damaa war a defar sama bitti, li nit ñi di gis ci man dama ko war a defar, damaa war a defar sama jikko, jikko woo jikko yu rafet, damaa war a defar sama bitti ci kenn du ma gis ci lu xeebu loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala gërëmu ko. Li nit ñi di gis ci man di ko xam, nga xam ne bu ñu xoolee gis ko, damaa war a fexe ba mu jag.
Waaye bu ma koy def, bu ma koy jagal, dama koy jagal ngir jaamoo ko Yàlla. Waaye du ma yem foofu rek, du ma baaxal samay jëf yi ak samay wax yi nga xam ne moom la nit ñi di dégg ak di ko gis, waaye sama biir dara baaxu ci. Bu ma wéeteeg sama boroom xëtt ndigalal Yàlla, nga xam ne ci kanamu nit ñi malaaka lay doon, waaye bu ma wéetee nekk iblis. Ab jullit du doxe noonu. Te lii Yàlla subhanahu wa taala da cee waar képp koo xamante ne da ngay wan nit ñi lu bokkul ak li ngay melowoo boo wéetee sa digganteeg sa boroom. Da ngay wan nit ñi loo xamante ne bokkul ak li nekk ci sa biirub xol. Borom bi tabaraka wa taala ne la man xam naa li nga feeñal nga wan ko nit ñi ñu gis ko, waaye xam naa li nga nëbbit nga xam ne yow man ak yow rek ñoo ko xam, man Yàlla man xam naa ko. Kon looy nëbb na fekk muy doon lu baax, lu bokk ak lu baax li ngay wan nit ñi. Loolu boo ko defee yow yaay nekk jullit bi wér, waaye bu fekkente ne li nga nëbb bokkul ak li ngay feeñal, kooku melokaanu naafiq la. Te borom bi tabaraka wa taala dañoo xub ngir ñu bañ a melowoo melokaanu naafiq, mooy di feeñal loo xamante ne bokkul ak li na ci sa biir xol. Kon Yàlla xam na li ngeen nëbb, xam na li ngeen feeñal. Kon waay waay bàyyi leen xel Yàlla ci li ngeen di nëbb, nga xam ne nit ñi xamuñu ci dara, waaye bàyyi leen xel Yàlla ci li ngeen di feeñal. Moo tax doomu aadama bi li muy def ci ay jaamu Yàlla, mu wéet ak mu wéttaliku ñoo ci war a bokk yem kepp. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci ak cellal, bokk na ci sellal jëf, mooy ni ngay jaamoo Yàlla boo wéetee du woroo, du wuute ak ni ngay jaamoo Yàlla boo wéttaliku. Nit ñi buñ lay gis ak buñ la gisul ñoo yem ci yow, ndax yow ki ngay jaamu muy Yàlla, nga xam ne jaamu gi boo wéetee ak boo wéttalikoo lépp moom moo ko moom, moom ay mbiram ay mbiram ci yow boo wéeteeg boo wéttaliku ñoo ci bokk yem. Boo bàyyee xel nit ñi rek, bu boobaa yaa nga leen di bàyyi xel ci jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla doo nga ci waroon a wéet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ma gën a ragal ci yéen, li ma leen gën a tiital mooy ashirkul xafi, mooy bokkaale Yàlla gu nëbbu. Gaa ñu ne ko bokkaale Yàlla gu nëbbu mooy lan? Mu ne mooy mu ne bu ma leen ko doon misaal mooy nit ki di julli, mi ngi nii di julli ci kanamu nit ñi, ñëpp a ngi koy teg bët, imaam a ngi koy xool, ñi ci des ñi ne ci jàkka ñëpp a ngi xool waa ji muy julli. Nee na bu ko defee waa ji di rafetal julli gi, rafetal goo xam ne nee na li nit ñi teg seen bët ci moom di ko xool moo tax. Yonent bi nee na loolu bokkaale Yàlla gu nëbbu la. Ndax lan? Ndax mi ngi bàyyi xel bëtu nit ñi ba rafetal julli gi, rafetalin woo xam ne bu doon daa wéet moom rek du ko jullee noonu. Kooku kon bokkaale na ci biir julli gi, ndax bàyyi na xel nit ñi ci julli gi nga xam ne Yàlla dong moo waroon a tax mu di ko def. Bu koy rafetal Yàllaa tax mu di ko rafetal, mu wéet ak mu wétaliku ñoo ci war a bokk yam. Moo tax Yàlla ni wallahu Yàlla yaalamu xam na maa tubduuna li ngeen di feeñal ci ay jëf ak i wax, wa maa taktumuuna ak li ngeen di nëbb ci ay pas-pas ak xeet yu mel noonu. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni qul, waxal yow ki Yàlla yónni. Waxoon nañ ko, bokk na ci liy wane ne alquran du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Yàlla la. Ndax bu doon waxi yonent bi day ñëw rek wax waxi boppam, waaye Yàllaa ko naan qul, waxal. Lan ngay wax? Ne laa yastawi alxabiisu, laa yastawi du yem, alxabiisu lu bon, wa tayibu ak lu baax. Déedéet, duñ yem. Lu bon ak lu baax duñ yem mukk. Walaw ajabaka kathratu alxabiisi, donte mbon gi bari naa baree bari ba yéem la, lu bon ak lu baax duñ yem ba mukk. Lu bon ak lu baax nag nan lañ koy xamee? Mooy ci suñ diine. Suñ diine lim ñu ne bon na loolaa bon, lim ni ñu ne baax na loolaa baax. Riba day suñ diine lim ñu xamal mooy daa bon. Waaye xool leen mbokk yi tey riba ni mu tasaaroo ci àdduna bi, nga xamante ne du ma wax sax réewu yéefar yi, ndax ñooña xëtt nañ digalal Yàlla, ñooñu kenn waxu leen, waaye amul réewu jullit booy dem te riba amu fa. Ñu baree bari ci doomu aadama yi di lekk riba wala ñu koy leele, ñuy lekk riba wala ñu koy leele. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na, dàq na ci yërmandeem kiy lekk riba ak ki koy leele. Mooy yow mi nga xam ne kiy lekk riba yaa ko koy jox, comme nit lebal la 200 nga fay ko 220. Yow lekkoo riba bi ndax da ngaa fay bor, waaye nag da nga koo leele. Am na koo jox mu lekk riba, yaa ko fay 220. 20 yooyu mu lekk, moom mi lekk riba, yow yaa ko ko leel, yaa ko ko jox mu lekk. Nee na kiy lekk riba ak ki koy leele ak ka koy bind ak ka koy seede, nee na ñoom ñépp ñoo yem, nee na ñii ñoo yem. Kon te riba ni mu garaawe ak ni mu dangereux, nga xamante ne Yàlla bi mu ko teree ba noppi Dani bu fekkente ne nag bàyyiwu leen ko, fa'dhanu bi harbin min Allahi wa rasuli, la ilaha illa Allah. Mu ne bu fekkente ne nanguwu leen koo bàyyi, na ngeen xam ne déclaré ngeen guerre Yàlla sunu borom, Yàlla mi nga xamante ne mooy seen borom, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yéen. Déclaré guerre Yàlla, ana ko osé def loolu? Kon bu fekkente ne ragal nga loolu, kon ragalal rek lekk riba. Waaye xoolal riba ni mu tasaaroo, waaye ndax dana tax mu baax? Ba léegi daa bon. Moo tax mu ne lu bon ak lu baax du ñu yam. Walaw ajabaka kasratul xabiis, doonte dem na ba yéem la lu bon li nga xamante ne moom moo tasaaroo bari lool. Kon riba lu mu tasaaroo tasaaroo, naka noonu njaalo. Xoola njaalo ni mu bone, nga xamante ne faaxisha la ko Yàlla tuddee, ak mbon goo xamante ne gu bir la, goo xamante ne képp ku bëgg lu baax da nga ko war a daw. Mais xoola tey njaalo ni mu tasaaroo ci àdduna bi. Du ma wax réew yi yéefar yi de, ndax ñooñu jéggi nañ diggi borom bi tabaraka wa taala, waaye même ci réew yi jullit ñi ba tey sax ndaw ñi dañuy dem ba yegg foo xam ne ndaw loo xam ne amoo coro, dañuy jàpp ne yow da ngaa dellu gannaaw, maanaam jamono da laa raw. Bu ko defee way jur yi nga xam ne ñoo waroon a taxaw di tere loolu, dañuy xam ne seen doom, ñu ne ah diw sàngam de sama doom diw sàngam mooy coro diw sàngam la, nga toog tal toggee say tànk ne cel, mel na mbir mi daa war a amee noonu. Te jigéen ak góor waruñoo am relation lu dul ne góor gi daa bëgg a takk, day labat. Bu ko defee bu labatee ndaw si nangu, ay kilifaam nangu, bu ko defee mën nañoo daal di daganal diggante ba. Bu loola amul, ñoom ñaar seen relation foofu la war a yem. Labat moo war a boole relation góor ak jigéen, waaye relation boo xam ne day am 3 at, 4 at, 5 at, ñëpp xam ko, ba nga xamante ne sax nit bu ñëwoon bëgg a labat ndaw si dañ naan ko kii kat diw sàngam la àndal 5 at, te déggaguñu alxayri, maanaam mayeeguñ leen. Ñëpp jàpp ne mbir mi noonu la war a demee, nga xamante ne danañ wéet wala danañ joxante loxo, lu ne mën na caa am. Nit ñi jàpp ne loolu lu baax, man mel ne loolu lu baax la, mel ne lu dagan la. Loolu dafa tasaaroo ba léegi nit ñi dañ ko banaliser, nekkatul lu garaaw. Waaye lu mu bari bari, lu bon ak lu baax duñ bokk. Yàlla ko wax de, lu bon ak lu baax duñ bokk. Lu bon la lu mu bari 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 ak lu mu xumb xumb xumb, lu bon ak lu baax duñu bokk. Kon wéetal Yàlla ak bokkaale duñu bokk, bidaa ak sunna duñu bokk, mooy Yàlla ak topp Yàlla duñu bokk, doonte la nga xamante ne mooy yées daa bari. Kon borom bi tabaraka wa taala nee na kon lu bon ak lu baax duñu bokk, te li nga xamante ne moo bon Yàlla moo atte ne lu bon la, li nga xam ne moo baax Yàlla ak yonentam ñoo atte ne lu baax la. Kon fattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla yéen nit ñi ci yam ci lu baax te bàyyi fa lu bon. Fattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla ci def ndigal yi te bàyyi tere yi. Yaa ulil albaab, yéen ñi nga xamante ne yéenay boroom xel yi. Moo tax am xel dafa war a wommat boroom jëme ko ci ak ragal Yàlla, ndax ñoom la Yàlla digal ne leen ragal leen Yàlla yéen ñi am xel. Ndax ku am xel rek war ngaa ragal Yàlla, ndax Yàlla subhanahu wa taala ni mu jekkoo doomu aadama yi, ni mu jekkoo doomu aadama yi. Moo tax benn waay ba muy digal nit ka di ko waar, koo xamante ne dañu ko damaa bëgg nga waar ma ngir ma bañ a moy Yàlla, mu ne ko booy moyati Yàlla wàccal suufam sii nga xam ne moo ko lal, suufam sii wàcc ko ba du nga taxaw ci leneen lu dul suufam sii, waaye asamaanam sii mu dend mu tiim la, génnal asamaan si bu mu la tiimati nga doog a mooy Yàlla. Waa ja daan ne ko dégg naa la. Doomu aadama bi kon noonu la war a bàyyee xel boroomam. Kon am xel dafa war a yóbbee nit ki mu ragal borom bi tabaraka wa taala. Laallakum tuflixuun, bu ngeen ko defee da ngeen ragal Yàlla. Yéen borom xel yi, bu ngeen ragalee Yàlla da ngeen texe. Laallakum tuflixuun, bu ngeen ragalee Yàlla yéen borom xel yi da ngeen texe. Ndax laalla fu mu ñëwee ci àq Yàlla rek xamal ne loola day am, nekkul xëy na. Bu doon ci mbindeef la dañ naan xëy na da ngeen texe, waaye bu dee ci Yàlla moom loola wajab, da ngeen texe. Kon ndekete ak texe nit ki munu koo am te ragalul borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla nee na bu ngeen ragalee Yàlla rek da ngeen texe. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla. Ibnu Mas'ud waxoon na ko de, nee na fu ko Yàlla waxee rek may ko nopp. Ndigal a ngay bëgg a ñëw loo war a def wala tere goo xam ne da nga ko war a bàyyi. Mu ñëw fii daal di tere ne laa tasalu, bu leen laaj an asiyaa ci mbir yoo xam ne in tubda lakum, bu ñu leen ko leeraloon loolee ngeen mbir yooyee ngeen di laaj, bu ñu leen ko leeralee tasukum, day metti ci yéen. Waaw, doomu aadama warul bari ab laaj. Laaj bi nga xamante ne nag moom la sharia tere fii di ko baril mooy laaj boo xamante ne amalu la njariñ.
Mooy laaj boo xam ne amalu la njariñ, amalu la njariñ ci sa diine, amalu la njariñ ci sa àdduna. Kooku jullit bi da ko war a éviter. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la alagoon ña leen jiitu woon mooy bari luñ doon laaj, laaj yu amul njariñ ak wuute guñ doon wuuteeg seeni yonent. Moo tax kon jaam bi dafa war a wattandiku di bari lu muy laaj, maanaam laaj boo xamante ne amalul nit ki njariñ ci àdduna wala ci àllaaxira. Moo tax léeg-léeg sax nga nit ki dana laaj laaj boo xamante ne laaj bi bu alxuraan wàccoon tey tontu ko rek, bu boobaa mën nañoo jural jafe-jafe. Loolu xewoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bi mu ne yàlla dafa farataal ci yéen aj, dafa am benn waay boo xamante ne dañuy tonn ne ko ah, ndax at mu ne la ko yàlla farataal yow ki yàlla yónni? Xoola boobu laaj. Mu ne ko ndax at mu ne yàlla dafa farataal ci yéen aj? Comme que dafa farataal ci ñun aj, bu kenn demoon aji farata ja wàcc na ko wala déet? Wàcc na ko. Yàlla dafa farataal ci yéen aj. Mu ne ko ndax at mu ne la farataal ci ñun aj? Yonent bi ne ko bu ma nee waaw, at mu ne da ngeen a war a dem aji. Law qultu naam la wajabat. Bu ma nee waaw rek, bu boobaa aj day war at mu ne. Aj mu ak ni mu méttee ak ni mu jafee, nga xam ne sa giirug dund da ngay ñaan yàlla pour def ko farata ji wàcc la. Léegi loolu bu ko yàlla farataaloon at mu ne, kon nan lay diisee ci xeet wi? Day diis lool. Moo tax kookee laajam boobee mu laaj foofee du woon place am. Moom la yàlla di wax fii naan laa tasalu, bu leen laaj an asiyaa, mbir yoo xam ne amalu leen njariñ, te in tubda lakum, buñ leen ko leeraloon, tasukum, dana metti ci yéen. Te wa in tasalu anha, laaj yooyu bu ngeen ko laajee, xiina yunazzalu alquran, jamono boo xam ne alquran a ngi wàcc, bu boobaa alquran da koy leeral. Tubda lakum, bu boobaa alquran da koy leeral. Kon éviter leen di laaj laaj boo xamante ne amalu leen njariñ. Bokk na ci laaj yi nga xamante ne amul njariñ te ñenn ci saxaaba yi daan ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñenn ci ñoom dañ daan ñëw ci moom ne ko ah, yow ki yàlla yónni, sama bàyyi de faatu na bu yàgg, mi ngi àjjana wala mi ngi sawara? Boobu laaj nga ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war koo laaj loo xamante ne yow da nga koo war a dalaa war a wax nga dem jëfe ji, nga dem di ko laaj ne ko sama baay bi faatu woon at sàngam ma nga àjjana wala ma nga sawara? Te boo ko laajoon fekk alxuraan di wàcc, alxuraan mën naa ñëw ne la sa bàyyee nga sawara, bu boobaa foo jëm? Ak bu ko yàlla waxee ci alxuraan yow lu mu lay jariñ? Kon yow li la war kay mooy sa baay bu dee ci lislaam la faatu nga di ko ñaanal yàlla. Ñaan googu nga koy ñaanal mi ngi mel ne yow ya mi ngi dund di jëf-jëf ju baax jooju, comme ni ko yonent bi waxee. Doom buy ñaanal wayjuram dafa mel ne wayjur wi day dund di jëf-jëf ju baax. Yow kon loolu moo la war, waaye waroo xool naan ndax ma nga àjjana ma nga sawara. Loolu mbiru yàlla la, bàyyi koog yàlla. Yow li la war, li la yàlla sant mooy nga ñaanal ko, waaye yàlla santu la ngay dem ci yonent bi di ko laaj ndax na sama bàyyi nga sawara wala sama bàyyi nga aljanna. Te bu alquran doon wàcc bu la ci tontoo loola day metti ci yow lool, bu ne laa sa bàyyi nga ci safaan day metti lool, te yàlla moom xam na lépp. Moo tax mu ne bu dee laaj yooyu nga xam ne amalu leen njariñ ngeen koy laaj, bu ngeen tombe woon ak di ko laaj fekk alquran di wàcc, tubda lakum, bu boobaa yàlla dana leen ko leeral de. Afa allahu anha, yàlla subhanahu wa taala da koo baale bàyyi noonu mu jàll. Waaye mënoon ngeen a laaj loolu rek alquran wàcc leeral ko, te bu boobaa day metti ci yéen, ndax mën naa am la alquran di tontu du leen arrangé. Kon nit ki buy laaj na laaj loo xam ne da koy jariñ ci diineem, wala mu koy jariñ sax ci addunaam, wala mu koy jariñ ci addunaam. Moo tax bokk na ci li nga xamante ne boroom xam-xam buñ ko laaj da nga ko war a dummóoyu, mooy laaj yu mel noonu nga xamante ne amul njariñ. Mu bokk ci laaj yooyu léeg-léeg boroom xam-xam ñu laaj ko, kenn toog daal di koy laaj ne ko waaw, way jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña nga aljanna wala ña nga sawara? Yow mii boroom xam-xam bi bokk na ci xikma bul ko tontu, da nga naan ko waaw, amoo laaj boo laaj boo xamante ne bu ma la ko tontu woon nga dem jëfi am tuyaaba. Que laaj bi bu ma la tontoo laaj boobu yow lan la lay yokk ci sa diine, lan la lay jariñ ci wàllu jëf, lan ngay jëfi pour mën a am tuyaaba ci laaj bi nga laaj, lan ngay bàyyi pour am tuyaaba ci laaj bi nga laaj. Kon laajal loo xam ne dalay amal njariñ ci sa diine, amal la njariñ ci sa àdduna. Te boroom xam-xam bi mën na laa tontu li diis ci yow, diis ci sab xol. Kon yàlla subhanahu wa taala lii la ñuy tere. Kon loolu des ko war a éviter. Moo tax laaj yu mel noonu boroom xam-xam bi da ko war a dummóoyu, daa di wëlbati laaj bi ci lu nit ki waroon a laaj nga tontu ko lu mel noonu. Nga ni ko nag li nga war a laaj mooy li nga xam ne da lay jariñ ci sa àdduna. Moo tax yàlla subhanahu wa taala ne afa allahu anha, yàlla moo baale bañ a tontu laaj yooyu nga xamante ne bu ko tontu woon mu metti ci yéen. Wallahu yàlla gafurun njéggalaa kon la, Xalimun, waaye ku dënniirlu la, waaye dalay may temps pour nga tuub. Boo tuubee mu jéggal la, moom Yàlla subhanahu wa taala gafurun xalim. Moo tax mu boole ñaari tur yi. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni qad sa'alaha, laajoon na laaj yu mel nii ngeen laaj nii, mooy laaj yu amul solo yii ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna. Qad sa'alaha, laajoon na ko qawmun aw nit min qablikum, ñu leen jiitu, thumma asbaxu biha kafirin, gannaaw ga ñu mujj weddi laaj yooya, maanaam di ko réccu. Ndax ba tontu la ñëwee, tontu la dafa diis ci ñoom ba nga xamante ne réccu nañ luñ ko doon laajee. Kon nit ki buy laaj na laaj li ko jariñ ci àdduna, wala laaj li koo xam ne da koy jariñ ci diineem jëm àllaaxira. Ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala commencé nag di ñu xamal loo xamante ne waa ceddo ga arab yi dañ ko daan def, dañ ko daan fas ci jur gi nga xam ne moom la leen Yàlla dénk. Jur gi nga xam ne moom la leen Yàlla dénk. Bari na yoo xamante ne nit ñi dañooy jàpp ne maanaam lu am la fekk amut, lu baax la fekk baaxut. Arab yi ci seenug jur léeg-léeg dañ daan jël comme benn waay jël ak gëléem, daan ne gëléem gii daal dama koy xàmmeeku, daal di jël nopp bi seel ko, daan ne gëléem gii kenn dootu ko war, kenn dootu ko sëf dara, nii rek lañ koy bàyyi. Te it fu muy wët, même bu duggoon ci foo xamante ne day lekk toolub jàmbur, kenn du ko wàññi, dañ koy bàyyi noonu rek. Giléem gi daal léegi lu ko neex def. Ñoom ak ceddo ca ceddo ga lii dañ koo façon. Wala gàtt bii wala nag wii am soowam jigéen ñi duñ ko naan, kenn du ko rey, kenn du ko sëf, kenn du ko liggéeyloo, kenn du ko def dara. Loolu mooy yi nga xamante ne dañ ko daan fas ci seenu jur te amul njariñ ak ceddo la. Borom bi tabaraka wa taala ñëw di ko dàq. Yàlla ni maa jaala allahu, Yàlla deful min bahiratin, ci gëléem goo xam ne da ngeen ko daan, da ngeen di dagg nopp bi ngir ne xàmmeeku nañ ko ne gëléem gi comme que am na nangami doom, deesatu ko sëf, deesatu ko war, noonu lañ koy bàyyi muy wëtt fu ko neex. Yàlla ne loolu amul. Wala saaibatin, amul saaiba mooy gëléem goo xamante ne da nga naan ah man de damaa feebar, bu ma Yàlla wéralee ci sama feebar bii, sama gëléem gii dama koy bàyyi boyal ko, dama koy boyal, dootuma ko war, keneen dootu ko war, dootuma ko sëf, keneen dootu ko sëf, waaye nag dama koy boyal fu ko neex dem, fu ko neex wët. Bu doon lekk toolu jàmbur wala muy lekk sama tool it dañ koy bàyyi noonu, kenn du ko laal. Yàlla subhanahu wa taala ñëw dàq loolu, ndax loolu ak ceddo la, te ak tooñ dafa làmboo ak tooñ, ndax gëléem goo xamante ne fu ko neex wët, te dagan na nga jëfandikoo ko, nga araamal ko ci sa bopp ci pas-pas boo xamante ne daganul, ak ceddo la. Loolu borom bi taba loolu dafa wuteeg diine. Wala wasilatin, loolu ci gàtt lay doon. Gàtt bu amee nangami doom nga ni gàtt bi jeex na, soow mi jigéen dootu ko naan, gàtt bi itam kenn dootu ko def nangam, wala bu amee doom juróomeelu doom ja dañ koy def nii, jigéen du ko def nii, wala bu soow mi jigéen du ko jëfandikoo, bu faatoo nag buñ ko rayee nag ci la ko góor ñeeg jigéen ñi di doog a jëfandikoo. Xeeti aada yooyu nga xamante ne ñoom arab yi amoon nañ ko ci seen jur yi, moom la borom bi tabaraka wa taala dàq fii. Wala xaam, xaam góor lay doon, moo xam nag la, moo xam bëy la, moo xam fas la, moo xam giléem la. Bu xasee ba am nangam, maanaam bu fekkente ne am na nangami doom, maanaam soqeekoo na ci moom nangami doom, bu boobaa moom it dañ koy daal di boyal, daan ne léegi kenn dootu ko def nangam, kenn dootu ko rey, kenn dootu ko def nii. Yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala ñëw daan ne maanaam xalaati ceddo la yoo xamante ne yéen arab yi, bal yéen jullit ñi, da ngeen ko war a wan gannaaw ak lu ni mel, ak lu ni mel. Loolu ndax am na fii ñun ci suñ gox yi, ndax lu mel nii am na? Xawma ko ci jur gi, waaye nag mën naa am ci tool yi. Tool yi moom xam naa ni am na. Léeg-léeg ab tool boo xamante ne dañ naan kii ak mbay dee la, ku ko bay dee, ku ko bay dee, nga xamante ne nit ñépp fa lañ koy teet, tool bi kenn du ko bay, ñu ne mbay dee. Ndax lan la koy indi? Du dara lu dul benn waay bayoon na ko faatu, keneen ñëw bay ko faatu, ñu daan ne léegi foofu ku ko laal da ngay faatu, daal di koy gaafal. Loolu lu mat a éviter la. Loolu moo xeet wii ñoo yem. Bal bee sax moo gën a garaaw, ndax bee gaafal da cee bokk. Ñii gaafaluñu, ñii ñoom gaafaluñu, dañ ne sama waaw kay, maanaam sama Gëléem gi comme que jur na juróomi doom, surtout bu njëkk bi, bu julee juróomi doom, ñu ne juróomeelu doom bi bu dee góor la dañ koy rey, bu dee jigéen la nag kenn du ko rey, dañ ko fay bàyyi. Ak loolu wax nañ ko it ci xaam. Waaye moom mi nga xamante ne moo jur juróomi doom léegi jeex na, dañuy dagg nopp bi daan ne kenn dootu ko war, kenn dootu ko sëf, kenn dañ koy bàyyi mu wëtt fu ko neex. Nga xamante ne loolu gaafal nekku ci, waaye nag araamal nga loo xam ne Yàlla daganal na ko, teg ko ci pas-pas boo xam ne ci ak ceddo la tege. Waaye nag ak mbay dee moom gaafal da cee bokk. Am na ci kër yi itam, Louga gee xam naa fa kër goo xamante ne ba ma xàmmee Louga ba sunu jonn Yàlla yi tey jii kenn tegagu fa ab birig, te pàkk la boo xamante ne daa tiim tali, daa tiim tali commercial la, nit ñi loolu rek la ñuy wër, waaye ba léegi amul kenn ku fa teg birig, ndax nee nañ ku fa dëkk dee, ku fa dëkk dee, maanaam ku ko dañ naan sax ku ko jënd dee. Aka neex, xam naa ni pàkk boobu bay ba ñu may ko imam, bu ko defee pas-pas boobu daal di dañ, ndax buñ ko mayoon imam insha allahu taala dara du ko dal. Bu ko defee mu tabax ko jariñu ca, bu ko defee pas-pas boobu mu daal di ci musal jullit ñi, ñëpp xam ne lii du dara. Seytaane rek moo leen di ragal. Innama dalikum alcheytaanu yuxawifu awliyaa fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Loolu Yàlla wax, nee na yu mel noonu seytaane moo koy def ngir tiitloo leen, ragal loo leen. Yàlla nee na bu leen ko ragal, ragal leen ma man Yàlla. Voilà, mi ngi noonu. Walakin alladina kafaru, moo tax Yàlla nee na li nga xamante ne moom la yéefar yooyu doon def, di ko fas ci seen jur yi, di wane ne duñ ko def nii, duñ ko def nee, lool ñu ne boo ko defee nii da ngay lii la day dal wala yu mel noonu. Yaftaruuna ala Allahi alkadib, ñoom dañuy duural Yàlla rek di wax naka su dul noonu. Kon noonee ñuy wax du noona. Wa aktharuhum la yaqiluun, te ñi ëpp ci ñoom duñu xellu, ñi ëpp ci ñoom duñu xellu. Ndax buñ doon xellu danañ xam ne bàyyuma bu fekkente ne jariñoo tooti amatul, amalalu tu la njariñ. Bàyyuma su maanaam xar, nag, bëy, su fekkente ne doo maanaam nag wi doo ko war, doo ci bay, doo ko sëf, doo ko rey lekk, doo ratt soow ma naan, lu mu lay jariñati? Naka noonu gëléem ga, gàtt yi naka noonu. Kon wa aktharuhum la yaqiluun, Yàlla nee na ñu ëpp ci ñoom amuñu xel, ndax buñ amoon xel danañ xam ne loolu ci ak ceddo rek la tege, waaye tegewul ci am xel, tegewul ci diine. Te nag bu fekkoon ñoom lii ñuy def nii, bu fekkoonte ne da ngaa ñëw ne leen kaay leen, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu defoon, ñëw ne leen lii ngeen di def nii du noonu, alquran nee na mbir mi du nii, man ngeen a jëfandikoo leen seen jur gi comme ni leen ko Yàlla daganale ci yéen. Boo leen ko waxee luñ lay wax, dañ naan la yii lii yàgg na fi, depuis sunu maam ya ba léegi nii la ñuy jëfandikoo. Bépp giléem bu fi am juróomi doom nii la ñuy jëflantee ak moom. Bépp gàtt boo xamante ne jur na fukki doom nii la ñuy jëflantee ak moom. Moo tax Yàlla ne wa ida qiila lahum, buñ leen waxee ne leen taalaw, kaay leen, ila ma anzala allahu, ci li nga xamante ne moom la Yàlla wàccee ci alquran. Yàlla weddi na lii ngeen di def de. Wa ila rasuli, kaay leen ngeen bokk gëm li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi mu jóge ci Yàlla. Qaalu, dañ naan ñun daal xasbuna, doy nañu sëkk, maa wajadna alayhi abaana, li nga xamante ne ci lañ fekkoon sunuy baay. Te sunuy baay dañ leen a fekkoon bu gileem daan jur fukki doom wala boog juróomi doom, léegi dañuy xar nopp ba daan ne gileem gii moom wàccee nañ ko, kenn dootu ko war, kenn dootu ko sëf, day wëtt fu ko neex. Ak yeneen xeet yi nga xamante ne moom lañ tuddee, bu ci ne ñu wutal ko aw tur, saaiba ak wasila ak xaam. Xasbuna, doy nañu, maa wajadna alayhi abaana. Muy lay woo xamante ne Yàlla nangulu ko ñi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te du ko nangul kenn ba addunay tukki. Maanaam nit ki bu fekkente ne leeral nañ la li nga xamante ne moom la alquran wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, sañoo wax ne ah damaa fekkoon sama baay ak sama maam di def nangam ak nangam, déedéet. Ndax baay ak maam, sa baay ak sa maam muccuñu ci njuumte, te Yàlla ak yonent bi moom mucc nañ ci njuumte. Te bu fekkonte ne ku ne dani man sama baay ak sama maam, waa léegi kon diine ji kan moo koy topp? Ndax maanaam chrétien bi dafa am baay ak maam, kon moom boo ko woowoon ne ko kaay dugg ci l'islam, dana laa déet, man sama baay ak sama maam ay chrétien lañu woon, kon bàyyi moom ma des ci sama chrétien. Juif bi baayam ak maamam ay juif lañ, boo ko woowee ci l'islam dana laa man sama baay ak sama maam ay juif lañ woon. Yow mi nga xam ne jullit nga, sa baay ak sa maam jullit lañ, alhamdulillah, santal Yàlla, sa baay ak sa maam jullit lañ woon, kon da ngaa war a nekk jullit. Pas li sa baay ak sa maam nekkoon jullit, waaye ndax jullit mooy dëgg. Jullit moom la Yàlla digle, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Kon te saa yu wuute amee nag, Bul ne ah man bu wuute gi amee rek la sama baay ak sama maam nekkoon mooy li baax. Déedéet, loolu boo ko waxee keneen wax ko, kon anarchie mooy am. Diine ji mooy àtte ci wuute bu amee ñu daal di daw ca la nga xamante ne moom la Yàlla digle akub yonentam. Mbokk yi, nii la ñuy toppee baay ak maam ci lépp ci diine, même ci àdduna, même ci àdduna. Mbokk yi, ñun de bi ñuy gënee àdduna, suñ baay ak suñ maam yi fan lañ leen fekkoon ñu dëkk? Ci tabax yu mel nii. Jàkka ji booba dañ ko terrasse. Yaakaar naa ni sunuy at néew na lool, waaye jàkka ji dañoo fekkoon ñu def ko ab seng. Booba it jàkka ji tolluwul nii, tàppi yu mel nit nekku fi woon. Waaw, wurmbal ba mu xam naa ni fekkewuma ko. Sunu kër yi sunu bàyyi sunu maam yi dëkkoon ay néegu ñax lañ fekkoon. Tey ñëw nañ bat di sàkket yi yóbbu, ndax dañ naan ñun suñu bàyyi ak sunu maam yi dañoo yaafu soon, ay sàkket lañ fi defoon, ñun ñooy njàmbaar yi ñoo ñëw tabax. Déedéet, déedéet, yaafu suñoon, waaye ñoom dañoo amoon dëkkuwaay kemuk la leen Yàlla dénkoon ci mën-mën ak i pexe. Ñu wut dëkkuwaay yu tol noonu dëkk ca, waaye du son seenug yaafus. Man de bir na ma ni sama baay ak sama maam ñoo ma gënoon ëppoonu njàmbaar, ñoo ma dàqoon a liggéey, ñoo ma gënoon a nangoo sonn, liñ daj dajuma ko, loolu moom bir na ma. Waaye li leen Yàlla dénkoon ci wàllu àdduna, ñoom fo noona lañ doon dundee di jaamu Yàlla ba ñu wuy ji seen borom. Yàlla ñu Yàlla fayal leen te Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Naka noonu ci wàllu diine itam, man wóor na ma ni sama baay moo ma gënoon a bëgg diine, sama maam moo ma gënoon a bëgg diine, loolu wóor na ma. May ñaan Yàlla boole ma ak ñoom tabbal ci aljanna yi gën a kawe. Waaye ci wàllu diine, ndax man damay takk samay bët daan ne ah léegi man diine du ma xool, du ma xool li Yàlla wax, du ma xool li yonent bi wax, waaye baay ak maam rek laay xool. Loolu Yàlla digal ma ko. Loolu bu ma ko defee, bu ma demee baay ak maam, Yàlla danaa leen jàll leen, yéen am ngeen lay. Waaye yow mii nag nga xam ne da ngaa takkoon say bët lànk, ma digal la tere la nga lànk, dama lay téye. Yow sa baay ak sa maam doo leen bokk fu ngeen di nekk, jëmal na leen. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax noonu la nit ki war a doxee ci wàllu diine, naka noonu ci wàllu àdduna. Baay ak maam duñu ay yaafus, ëpp ñu leen xam-xam, gënuñu leen a bëgg lu baax, gënuñu leen a jàmbaare ci wàllu àdduna. Li ñu am tey ci wàllu àdduna te ñoom egguñu woon foofu ci wàllu àdduna, tekkiwul seenu yaafus. Foofu la jamono toll woon, ñoom loolu lañ doon dund. Tey fii la jamono toll, loolu la ñuy dund. Xam-xam it ëpp ñu leen ko. Léegi nag li nga xamante ne moo dox suñu digganteeg sunu boroom mooy téere bi Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ca lañ nekkoon di góorgóorlu seen kemtalaay kàttan, ñu nit ci lañ war a nekk di góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan. Waaye waruñoo bàyyi li Yàlla digle ak li yonent bi digle ba pare bëgg a layee sunuy bàyyi ak sunuy maam. Kooku bu bàyyi ak maam ñëwoon sax dañuy naan ah jaar leen ca yoon wa, ni ngeen def du noonu. Awalaw kaana abaauhum, Yàlla ne leen yéen seen baay yooyu nga xamante ne ñoom dañ doon xar noppi gëléem yi naan duñ leen war duñ leen sëf, ñoom loolu est-ce que dañ ko tegoon ci am xel? Teguwul woon ci am xel. Mu ne leen awalaw kaana abaauhum, xanaa seen baay bu fekkente ne ñoom laa yaalamuuna shay'an, xamuñu woon dara ne lii du lu jag, wala yahtaduuna, gindikuwuñu woon tegu ca yoonu ba xam ne waay waay jur gi leen Yàlla jox waruñu leen a wax ne duñ leen sëf, duñ leen war, duñu naan seenum sow, duñ ci jariñu ndax dañoo am nangami doom. Loola bàyyi ak maam xamuñu ko woon, kii xamuñu woon ne loola jaarul yoon. Kon yéen ñi nga xam ne Yàlla wax na leen ne lii jaarul yoon, jaar leen ca yoon wa. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni yaa ayuha alladina amanu, e yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, alaykum anfusakum, na leen seen bopp doy, ida htadayt laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Ñi nga xam ne ñoo wàcc yoon duñ leen lor su fekkente ne yéen a nga jaar ca yoon. Waaw, lii ndax day tekki imaam mi nga xamante ne moom alhamdulillah mi ngi jaar ci yoon bi, mi ngi julli si julli juróom ci jàkka ji, kenn gisu ko ci naka su dul noonu, moom kon sañu du wax kenn dara, na bàyyi nit ñi kum neex jullee këram, kum neex julli ci jàkka ji, yoonam newu ci. Tekkiwul lii de, tekkiwul lii de. Seydina Aboubacar moo njëkk a firi laaye bii, daan ne yéen de laaye bii ni ngeen ko déggee du noonu. Yàlla nee na na leen seen bopp rek doy, bu ngeen jaaree ca yoon wa ñay may Yàlla duñ leen lor, seen yoon newul ci ñoom. Mu ne ni ngeen ko déggee du noonu de. Mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu fekkente ne nit ñi ñi ngi maanaam ñi ngi bàyyi digleetuñ lu baax, tereetuñ lu bon, Yàlla subhanahu wa taala dana ñëw mbugal leen, ma boole leen mbugal ma ñoom ñëpp, ña doon def lu baax ak ña doon def lu bon, te ña doon def lu baax terewuñ leen ko, ñëpp la mbugal ma di matale. Kon mbir mi tekkiwul loolu. Seydina Aboubacar xalifa yonent bi moo wax loolu. Kon ah laaye ji lu muy tekki mooy dee leen digle lu baax, dee leen tere lu bon.
Nekk leen ca yoon wa di digle lu baax di tere lu bon. Waaye bu ngeen nekkee ca yoon wa di digle lu baax di tere lu bon, nit ñi lànk wan yoonu mbaax gannaaw, sëgg ca mbon ga, loolu bu boobaa yéen du leen lor. Yéen fexe leen ba tege leen ca yoon wa rek. Nit ñi wàcc yoon bu mu tax ngeen wàcc yoon ànd ak ñoom. Mooy yàlla yi lu mu bari bari, ñi koy def lu mu bari bari, bu mu tax yéen ngeen dem di mooy yàlla. Tere leen ko, bu ngeen ko teree nit ñi lànk, sax leen yéen ci topp yàlla te woon gannaaw mooy yàlla. Bu ngeen ko defee, laa yadurrukum, du leen lor, man dalla, ñi nga xam ne dañoo réer di mooy yàlla, ida htadaytum, feek yéen a nga ne coow jaar ca yoon wa jub. Loolu bu ngeen ko defee, ñii mooy yàlla du mooy yàlla ga ñuy mooy yàlla du leen lor, dara du leen ca lor. Kon loolu mooy li nga xamante ne noonu la ab jullit war a def, mooy tege ca yoon wa, waaye di woo nit ñi ci lu baax, di leen tere lu bon. Bu fekkente ne nag nit ñi lànk nañ ne ko duñ la topp ci li nga ñuy digal te yàlla digle ko, duñ la topp ci li nga ñuy tere te yàlla tere ko, bu boobaa moom na def ndigal ya bàyyi tere ya, ñoom topp gañ topp ñall wa du ko lor ci dara. Lii nag ak dëfal la ci képp koo xamante ne da ngay woote ci yàlla. Ndax kuy woote ci yàlla da ngay bëgg nit ñi subhanahu wa taala ñëpp tegu ci yoonu njub ngir yegg, ngeen ànd yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Toujours damay joxe misaal ci imam buy wax fii ci jàkk ji naan waay waay dee leen jullee si ci jàkk ji, dee leen teel a ñëw ci jàkka ji. Du caagante ne nit ñi buñ jullisee ci jàkka ji wala ñu teel a ñëw ci jàkka ji moom lañ koy defal. Ana ku teel a ñëw ci jàkka ji wala nga ñëw julli ci jàkka ji koo ko defal? Sa bopp nga ko defal. Imaam amul benn lan la ci am, moom mooy digle na lu baax. Bu nit ki defee lu baax, yàlla dana ko ci fay ci lu baax loolee nit ki def ngir ne moo ko digal, loolu yàlla da ko ciy fay. Waaw, yàlla da ko ciy fay. Waaye yow mi ñëw def lu baax, def gi nga def lu baax sa bopp nga ko defal, sa bopp nga ko defal. Kon bu fekkente ne nit ki mi ngi woote ci yàlla, bu woo nit ñi ci lu baax, nit ñi lànk, loolu metti na ci xol. Waaye nag li lay defal mooy lii, mooy bu dee nit ñi woo nga leen ci lu baax ñu lànk, xamal ne yow fexeel ba jaaral ca yoon wa rek. Bu boobaa mooy gi ñuy mooy yàlla yow du la lor, ndax yow moyoo, yaa nga ca yoon wa. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ne ilallahi, ca yàlla, yéen ñëpp ca yàlla, marji'ukum, ca ngeen di dellu, jami'an, yéen ñëpp, kenn du mucc. La ilaha illa allah. Fii lañ taxawee démb, laaye bu mel nii fii lañ taxawee démb. Mooy ñépp dañ leen di fa ñuy mujj, mooy yàlla pang leen, dajale leen ci kanamam, ku ci ne mu àtte la kenn par kenn. Man looloo ma ci gën a tiital, kenn par kenn gi nga xamante ne nit doomu aadama ak ni mu xeeboo par rapport ak sunu borom subhanahu wa taala ak kattanam ak melokaan yi yàlla melal boppam ci alquran ni mu mel, yàlla mu màgg mi, yow doomu aadama bu ñàkk solo bi, yàlla taxawal la ci kanamam, ngeen jàkkaarloo, muy addu ngay teewlu, mu naan la lu tax nga def nangam, lu tax nga wax nangam, ngay tontu. La ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku ne da nga jàkkaarloo yàlla, muy addu ngay teewlu, dara du dox seen diggante, yàllaay wax ngay tontu. Lu mat a waajal a ngoog. Moo tax yàlla subhanahu wa taala toujours bu ñuy ñaax ngir ñu ragal borom bi tabaraka wa taala, dañuy fàttali loolee, dellu ga ñuy dolli ci dellu ca moom bu ëllëgee. Mu ne ilallahi marji'ukum jami'an, yéen ñépp da ngeen dellu ca yàlla. Waaye buñ delloo ca yàlla luy xew? Fa yunabbi'ukum, bu ngeen demee ca yàlla, yàlla dana leen xabaar bima kuntum taamaluun, la ngeen doon jëf ci àdduna. Loo masa def ci àdduna, yàlla ne la yow diw sàngam, bis sàngam yaa defoon nangam ak nangam, yàlla na fekk muy doon lu jag, bis sàngam yaa waxoon nangam ak nangam. Sëg dund mi nga nekkee mu kallaf ba ni dee ñëwee, yàlla subhanahu wa taala di la wax nan la yaa defoon nangam, yaa waxoon nangam, muy lu baax muy lu bon, la nga defoon lépp yàlla di la ko wax nan la yaa defoon nangam, yaa waxoon nangam. Te yàlla nag sari'ul xisaab la yàlla wax. Yàlla loolu du dara fa yàlla. La commencé ci sunu maam Adam ba ki mujje dund ci àdduna ak jinne yeeg ñépp, borom bi tabaraka wa taala fii lay jaar ak ñoom. Te yàlla nee na loolu lu gaaw lay doon de, du lu yeex de. Nit ñi bari nañ lool diggante maam Adama ba sunu jonn yàlla tey jii, waxuma ne nag ak li des ci àdduna kem yàlla rek a xam nu mu toll. Nit ñi ci nekk ñépp, ku ci nekk yàlla di la interroger, di wax nag, di la xabaar. Fa yunabbiukum, yàlla nee na man maa leen di xabaar, moom yàlla moo ñuy xabaar nan la yow diw sàngam yaa defoon nangam. Mbokk yi, yaa defoon googee ngir mu rafet, nañu rafetal jëf yi léegi, ndax li ñuy jëf fii la ñu yàlla di xabaar bu ëllëgee. Kon nañu rafetal jëf yi, nañu rafetal wax yi, nañu baaxal pas-pas yi ci yàlla sunu borom. Fa yunabbiukum, yàlla dana leen xabaar bima kuntum taamaluun, ca la ngeen doon jëf.
Waa ndax dañ naan la rek ah sëñ Pam Ndiaye moom lii lii ak lii ak lii nga def après jeex na, demal sa yoon. Déedéet, li nga doon def lépp bu la ko Yàlla xabaaree ba noppi, xabaar googu lu muy jariñ mooy amatoo lay. La nga doon def lépp Yàlla wax na la ko, nga d'accord ne ay la yéwén de maa ko def. Adduna bii rek borom bi tabaraka wa taala, ndaxte Yàlla du yem rek ci xabaar, waaye lim ñuy xabaar noonu mi ngi ñu bind ci téere, ndax kenn ku ne Yàlla boole nañoo ak ay malaaka yoo xam ne lu ñu def dañ koy bind. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid la Yàlla wax. Wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura. Loolu la Yàlla wax de. Nee na kenn ku ci nekk bu ëllëgee yawma alqiyama dañ lay jox ab téere, dañ lay jox ab téere. Bu dee da nga doon def lu baax, téere bi loxo ndeyjoor lañ la koy joxe nga nangu. Bu dee ña doon def safaan, loxo càmmooñ. Yàlla ci Yàlla musal. Ñu ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Ñu ne la jàngal sab téere, lii nga doon jëf ci àdduna tey man tey doy nga sëkk bopp sa bopp seede. Li nga doon def ci àdduna yi mën nga ko jàng ci téere bi. Kon nit ku ne dana jàng li mu doon def, waaye bi gën a garaaw nag mooy bi nga xam ne moom Yàllaa la koy wax moom. Te li ngay jàng noonu ci sa téere ba mooy moo dëppoog la la Yàlla di wax, nan la yaa defoon nangam, yaa defoon nangam. Nga taxaw jàkkaarloog Yàlla, kenn du dox seen diggante. Kon loola lu jara waajal la ci def lu baax, waaye wattandiku lépp loo xamante ne safaan la. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Xam naa xëy na
Balaa faa gàtt su fekkee ne boyal nañ mu dem ci alali jàmm, maanaam bàkkaar boobu ku koy gàddu?
waaw Ah, ki koy gàddu mooy borom jur gi, borom ki nga xam ne moo moom jur gi daal di boyalum juram, mu dem dugg ci tooli jàmbur yi di lekk, kooku kay mooy gàddu bàkkaar ba. Te bàkkaar yooyu li tax mu garaaw mooy du bàkkaar boo xam ne Yàlla dala koy jéggal, déedéet. Faw boroom alal ja képp moo la ko mën a jéggal. Lu dul loolu ëllëg yawmal qiyaam da nga koy fay. Moo tax bàkkaar bi dox sa digganteeg mbindeef garaaw. Bàkkaar bi dox sa digganteeg Yàlla moom da ngay jéggalu Yàlla, Yàlla da lay jéggal, saa yoo jéggaloo mu jéggal la. Waaye bàkkaar bi dox sa digganteeg mbindeef faw moom mu jéggal la, lu dul loolu ëllëg yawmal qiyaama da nga ko koy fay. Te foofa dara amu fa lu dul tuyaaba ak bàkkaar. Nga fayee say tuyaaba bu dee am ngay tuyaaba, boo jeexalee tuyaaba ngir da ngaa tooñ mbindeef yu bari, ñoom seeni bàkkaar la ñuy wàññi lu tolloog la nga leen tooñ sëf la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis bu garaaw bu raglu boobee. Kon xam naa su maanaam fan yi ñu dëgmal dafa am ay jataay yi xam-xam yu ñu war a am fële ca Ndakaaru fii ba dimanche incha allahu taala. Altine la ñuy dellu si waat incha allah. Salaamaaleykum. Waaw, mbokk mi dafa laaj bu am solo lool. Mooy nee na boo nekkee koo xamante ne xam nga ni dafay jaay drogue, loolu exemple la, waaye da ciy duggaale mooy nga nekk ak koo xamante ne wóor na ne li mu fàggu alal ji lewut, mu bokk ci jaay drogue comme ni mu ko waxee. Nee na ngeen bokk lekk ci restaurant boo xam ne dañuy fay, mu pare daal di lay fayal. Mu ne bu la fayalee loolu, ndax fayal googu mu la fayal yow sa loolee nga lekk lu dagan la? Ngir tontu loolu dañuy wax ne moom fayal gim la fayal yow nga lekk loolu dagan na ci yow. Bu boobaa yow mi lekk mu fayal la, yow amoo ci benn bakkaar. Moom bakkaaru faggu ga mu faggu alal te lewut, bakkaar bi moom la concerné, waaye yow du la concerné, yow mi nga xam ne dalaa fayal. Moom alal ji ni mu dikke ci moom daganul, waaye nag yow alal ji ni mu dikke ci yow dagan na, ndax moom alalam la jël may la ko. Lan mooy firndeel loolu? Mooy xadiisu Barira. Barira dafa nekkoon jigéen joo xam ne da doon liggéey ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bokkul ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom duñ lekk sarax, duñ lekk sarax. Yonent bi ak waa këram duñ lekk sarax. Am benn waay bu ñëw daa di sarax Barira ab sarax aw ndawal. Barira di togg ndawal gi ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barira di togg ndawal gi ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barira lañ sarax, kenn saraxul yonent bi, kenn saraxul waa kër yonent bi, waaye Barira lañ ko sarax. Barira ñëw jël ndawal gi di ko togg ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndawal googu ab sarax la naam, te waa kër yonent bi duñ lekk sarax ñoom, bu leen saraxee waruñu ko lekk, dafa xaraam ci ñoom. Barira bi muy togg ndawal gi ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dugg si, xëy na xetuk ndawal gi xeeñ ko, xëy na ñam wi bëgg na ci, mu daan ne ah ndawal googu ngeen di togg day bëgg naa cee jëfandiku. Waa këram xam ne Ndawal gi dañ koo sarax Barira, te moom du lekk sarax, moo ko waa këram. Ñu daan ne ko ah, ndawal gii de dañ koo sarax Barira, dañ koo sarax Barira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ca teg? Dani ndawal gi ab sarax la ci Barira, waaye bu ñu ko Barira baaxee addiya la ci ñun. Nga xam ne kon ndawal gi nim ñëwee ci Barira, bu doon noonu la ñëwee ci yonent bi, yonent bi du ko lekk. Naka noonu xaalisu dorog boobu, bu doon sëñ Cheikh moo ko fàggu ci dorog, sori na ko, bu doon moo ko fàggu ci dorog te du ko def, bu boobaa daganul, alal ji daganul ci nim ñëwee ci sëñ Cheikh. Waaye comme que ki ko fàggu nim ñëwee ci moom daganul, waaye dafa jël alal ji nekk ci loxoom may ko Cheikh, kon Cheikh moom dañ ko may alal. Kon may bokk na ci alal ni muy ñëwee ci yow mu dagan mooy ñu may la ko, kooku dalaa may, kon nim ñëwee ci yow dagan na. Barira tim alal ji, sarax bi sarax la ci moom, waaye bi mu jëlee ndawal gi togg ko di ko jox yonent bi, da koo jox yonent bi addiya, ndax yonent bi addiya lay lekk waaye du lekk sarax. Kon nga gis ne même ndawal gi moo nekkoon sarax ci Barira, waaye même ndawal gi moo nekk addiya ci yonent bi ba mu mën koo lekk. Waaye keetim ki ko faggu da koo faggu ci riba, waaye bi mu fayalee sëñ Cheikh da koo may, kon may gi wér na, waaye moom lam faggu wérut ci moom ci àqam. Kon sëñ Cheikh amul bakkaar ndax dañ koo may, waaye ka faggu ci riba am na bakkaar ndax dafa faggu ci riba. Yaakaar
Waaw, ma laaj la foofu.
Waaw, mu yeggale benn.
Ah, da ngay maanaam comme par exemple li nga yow, maanaam comme yow alal ji nga xam ne si comme nit ki di ale nit ki waykat la, dindi xaalisam, comme par exemple màgg jot ñu dagal la biir màgg xaalis waykatam jox la, maanaam yow comme jox la fare yi yëpp, yooyu alal yoon man ngaa aji wala yow.
Waaw, ci mooy
Maanaam par exemple yow comme noonu lay àtte bi noonu la.
Leer na, atte bi noonu lay demee waat, atte bi noonu lay demee waat foofu. Waaye nag foofu ñu indi benn exception. Atte bi noonu lay demee waat. Fàggu alal dafa am ñaari fàggu alal yoo xamante ne alal ju lewul, fàggu win wi dafa am ñaari façon yu bokkut. Loolu lu am solo la, ñu bàyyi waale ko xel. Dafa am loo xamante ne jëmmi alal ji dara newu ci, waaye nag ni nga ko fàggoo moo baaxut. Mooy comme lii ñu doon wax léegi, maanaam alal ji nga xamante ne moom nga jëlee ci riba, ni nga ko fàggoo moo baaxut, waaye jëmmi alal ji dara newu ci, yaa ko moom. Kenn du ne la lii du sa alal, kenn du ñëw ne la yow sama alal nga yor. Déedéet, yoruma sa alal, damaa yoroon marchandise, daganu la jaay, waaye dama koo jaay am ci alal. Kon alal ji keneen moomu ko. Kon jëmmi alal ji araamul, waaye ni nga ko fàggoo moo araam. Moo tax mu mën la koo may yow nga mën koo jëfandikoo. Waaye su fekkonte ne sëñ Cheikh da ngaa gis benn waay boo xamante ne da ngeen a ànd mu këf saagu jàmbur, da ngeen a ànd mu këf saagu jàmbur, këf saag bi ngeen ànd dugg ci restaurant bi, mu ubbi saagu ka mu këf, daal di cay génnee alal, daal di lay fayal. Bu boobaa bu ko jël. Lu tax? Ndax jëmmi alal ji dafa xaraam, ndax alali jàmbur la, moom moomu ko. Kon loolu mooy différence bi. Kon bu fekkente ne kii way dafa xaraam, am na ci alal mu daggal la billet Màkka, yow alal ji nim la dikkee dañ la koo may, dagan na, waaye moom nam ko fàggoo daganul ndax da doon way. Bu boobaa yow mën nga koo jëfandikoo, waaye moom sañu koo jëfandikoo, wala moom daganul ci moom bokk, alal ju araam la.
Beneen bi, ndax sañ naa di ko jaay sañ naa xam ne yow yaa koy jaay. Yow moom ngay jaay yow moom. Man ñu ñëw laaj ma ko, ma jël sama téléphone woo la ne la Mor, ñu ngi may laaj nangam. Yow boo jaayee jox ma sama lekk.
Ah déedéet, déedéet, loolu moom sañoo ko. Maanaam li mu wax mooy, pour ñi nga xam ne dañoo sori, li mu wax mooy bu fekkente ne nit ki day jaay dorog, nee na man jaayuma, waaye nag keneen bu ma gisee keneen ku bëgg dorog, damay woo sama xarit bi jaay dorog ne ko am na benn waay buy jënd fii dorog de, jaay ko dorog waay, waaye boo ko jaayee nag ma jox sama wàll, sama lekk, liñ tuddee commission. Loolu daganul. Ndax lan? Ndax boo defee loolu rek da ngay daal di xëtt ndigalal Yàlla, li Yàlla li mu wax ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Yàlla nee na na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci bakkaar ak jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala. Te kooka yaa ngi koy dimbali ci bakkaar ak jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala. Benn ñaareel bi mooy alal joojee mu lay jox, commission ba mu lay jox, bu boobaa yow daganul nga jël ko, ndax ci fàggu win wu baaxul nga koy fàggu bu boobaa. Ndax lan? Ndax dangaa tegtale kuy jaay dorog ngir kay jaay dorog jaay ko jox la sa wàll. Kon bu boobaa moom na muy fàggoo alal ju lewut ci jaay dorog, yow it noonu nga fàggoo alal ju lewut ci commission ba ngay jël ci tegtal ab client ci moom ngir mu jaay ko dorog jox la sa wàll. Kon bu boobaa Ñaar ñi dañuy daal di yem àtte ci fàggu win woo xamante ne baaxut. Kon loolu dimbalante la ci bàkkaar ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala, Yàlla da koo tere.
Di ko jaay nag, di ko jaay nga nekk ci wetam, yow sa yoon tax mu jaay ko pare, yëkkati lu am solo la am sa waay, sañ ngaa jël wala sa néeg, yow moom sa yoon nekk, da ngaa taxaw doon waxtaan ak moom.
Waaw.
Jaay ba pare.
Mooy liñ waxoon sànq rek. Benn bu dee ki koy jaay, kiy jaay drogue ab jullit la, bu boobaa da nga ko war a laaye biir, xamal ko ne ko maanaam liggéey bi fàggu win wi du fàggu win wi wér wu dagan, ngir nga laaye ko biir ngir li Yàlla doon wax léegi. Bu lànkee nag, bu boobaa xamal ne moom jaay gi muy jaay drogue yow du la lor, ndax tere nga ko mu lànk. Bu yëkkatee alal nag ñëw jox la, ah, bu boobaa mooy liñ njëkkoon a wax ci laaj bu njëkk ba. Wallahu aalam, wallahu aalam. Wa sallallahu wa sallam.